Duñu ne déet mësuñu ko dégg, waaye bu dee am na tamit yombul wala sax nag duñu koy faral di gis. Mu di ab ñàkku bakkan boo xam ne mu ngi amee ci anam yu doy waar, waaye yéem tamit ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñoo di nit ñi. Li ko waral nag moo di ne ci anam yi nga xam ne noonu la amee ak tamit fa mu amee. Li ni mel daal di xewee ci diwaanu Touba, mu di as nit yu rey ab xale bu jigéen bu am lu toll ci 4 at. Waaye ñi mujjee koo jàppee fa nga xamante ni moo di ci Pout, ginnaaw daanaka bi mu defee ñaawteef boobule daal di daw. Ci waral nag ñu dellu si waat ci boobule mbir moo di ni anam yi nga xam ne la amee ak lu war rek ba loolu daal di am. Li ko sabab loolu daal moo jomal ñu bare bari. Ab xale bu jigéen ki ko rey daanaka lépp di ci biir kër gi, maanaam ci biir famille bi, mu nga daal di xewee fa nga xamante ni moo di ci famille bi ñu wooye maanaam famille ñaa dëkk yi ci quartier bi la ci diwaanu Touba ñu wooye Daaru Marnaan. Li ni mel nag moo daal di am mooy que ne waa ji ginnaaw boo xamante ni wala sax nag soxna si laataa ñu koy jàpp ni mu amalee daal ay xale yi nekkoon ci biir kër gi di coow wala di fo nekkoon ci ay activité am, li ni mel daal di ko déranger. Mu mel ni loo xamante ni daal daanaka mënatu ko woon mujj gi ginnaaw bu mu wooyee xale yi ay yoon yoon ngir rek ñu daal di noppi, xale yi continuer di amal seeni fo. Li ni mel nag mel ni lu koy déranger jëm ci li nga xam ne moo doon def comme activité. Ci nu ne ci la daal di woo ki nga xamante ni moo di rek ki daanaka ki ci gën a màgge di em ñaa moom mu mure moom tamit nekk mag ci xale boobule. Noonu la daal di rek jël li nga xam ne moo di paaka daal di ko jam, xale bi daal di daanu di yuuxu yuuxu yi di jollee fu nekk ci biir kër gi. Loolu daal di ko day ginnaaw bu ko waxee mu jóg mu daal di bañ, mu daal di ko dàbbaliwaat beneen. Loolu nag moo ko daal di yóbbu laabi siina. Xale bu jigéen boobule am lu toll ci 4 at noonu la daal di ñàkkee bakkanam. Ginnaaw loole ñu bare bare ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci biir kër gi, moom tamit mu daal di diri lu ñëwal la nga xam ne moo di maanaam xale bu jigéen boobule mu jot a faat, yóbbu ko ci beneen bërëb bu bokkewul ak fa nga xam ne foofee la nekkee woon. Waaye lu ci mënti doon corps boobule dinañ ko mujjee découvrir ci anam yoo xam ne yu doy waar la. Ki nga xamante ni moo di maamam ginnaaw bi mu ko daal di déplacé mel ni kuy dem wut fu mu ko làq, maam ji moo ko mujjee gis ginnaaw si ay minutes. Kàddu yi ni mel ak seede yi ni mel nag ña nga xam ne ñoo dëkkee ci boobule famille ñoo ko daal di expliquer ci lu leer naññ. Loolu yëpp tukkee ci fee bi nga xamante ni daal dina am. Waaye ci loolu tamit ginnaaw bi ñu lay di gis li nga xam ne moo di niwu xale bu jigéen boobule, ndaxte ab maamam bu jóge woon ca marché ba moom moo ko mujjee gis. Loolu la daal di rek amal ay yuuxu yuuxu yi di jolle fu nekk ci boobule gox, maanaam ci koñ boobule. Ñëpp daal di ñëw ginnaaw bu ñu daal di rek avertir 23e compagnie bu sapeur pompier yi, ñi daal di ñëw. Noonu dañu daal di jël rek li nga xamante ni moo di rek kooru niw boobule yóbbu ko ci l'hôpital ba ca margo ba nga xam ne moo nekkee ca Matlabul Fawzayni. Noonu tamit meurtrier yi moom tamit daal di daw waxeet, kenn tegu ko bët. Waaye li ñuy wax finalement lañ ko daal di jàppee ci dëkk bi nga xamante ni moo di ca Pout. Ci samedi ji ginnaaw bi ñu ko dalee di indi ci commissariat bu Touba ab audition bi ñu doon amal, moo ni day ñu baree bari dañoo jàpp ne xel mi dafa neexul, ñii jàpp ne dafa dof. Loolu moo indiwaatoon li nga xamante ni moo di wax ji jógee ci boobule audition. Ci audition boobule tamit bokk na ci lu ñëwaat ci l'enquête bi, daal nañ ciy siiwal ki nga xamante ni moo di commissaire Bachirou Sarr, moom daal moo war a rek édifier, maanaam joxe lu ñëwal wala sax nag lu wér tukkee ci li nga xamante ni moo di ndof gi ñuy jàpp ne moom moomu daal di amal jëf ju ñaaw jooju la dina ko amal. Dafa daal di rek am li nga xamante ni moo di xel mu matadi. Waaw wala déet, lu mu ci mën a doon daal yoon dina ci indi loo xamante ni moo leer jëm ci wàll wi ni mel. Ki nga xamante ni moo di rek maanaam bàyyi ci ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam ak ki nga xam ne moo di frère am, ñoom ñooñu la ñëpp daanaka lépp ci biir famille bi la daal di tukkee. Waaye nag daal dinañuy dëggal ne ki nga xamante ni moo def jëf bi ni mel xelam dalul di neex. Ba tax na sax nag lu tukkee ci li nga xamante ni moo di faat bakkan boobu de faaw rek ñu jéem a xoolaat ci lu ci ñeewal naka la ñuy def ci faat bakkan boobu de faaw ñu jéem a xool naka la ñuy def rek ba ngir dimbale ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi ngir rek mu gën a comprendre. Waaye tamit faaw ñu yóbbu ko ci kanamu yoon, ndax xel mee jot a naqari wala lu mu ci mëntu doon daal faaw rek ñu indi ci ay leeral wala loo xamante ni moo gën a leer. Li nekkoon ab ponk bu ñu indiloon ci fait société bu ñu nemmeekoon fële nga xamante ni moo di ca diwaanu Touba, nekk loo xam ne lu yéeme la, waaye tamit ëlëm ñu bare bare ci ñi nga xamante ni ñoo di askan wi. Ci lu mu ci mëntu doon daal xibaar baa ngi noonu rek daal di wadd amee ca fa nga xam ne moo di ci diwaanu Touba. Fu mu toll nag ñu ngi xaarandi yoon daal di yàbbi, waaye ak këyit goo xamante ni dina dëggal wala mu daal di indi lu ñeewal li nga xam ne moo di wér-gu-yaram jëm ci xelu Kile di femme boobule dal di faat xale bu jigéen bi am lu toll ci daanaka 4 at, nekk loo xam ne lu métti la, waaye tamit daw yaram, te lépp xewee ci li nga xamante ni moo di ci benn famille bi ñu nekkee foofu la ci diwaanu Touba, rawatina quartier bi di Daaru Marnaan.